Solu ji.
Non, xam nga lan la nag, gis nga dama lay dolli ñaar rek, gis nga ay mag.
Waaw.
Bu ñu toogee ci télé xëy fajar di wax rek, buñ la woowee da nga leen war a wuyu.
Pape.
Waaw.
Man ca rajo balaa xëy fajar di wax.
Waaw.
Yow 7 heures ngay xëy, man 4 heures laay xëy.
Rajo ba garaawul, xam nga rajo ba kenn du la gis. Mais ñun télé bi dañuy xëy 5 heures du matin di toilette ba 7 heures.
Non, Wuy ma Pape.
Waaw.
Sama kanam gi nag nit amul fitu xëy teg ko ci télé bi moom.
Nga ni?
Sama kanam gi.
Ah.
Nit amul fitu xëy teg ko ci télé bi.
Dafa may picc.
Non, boobu waa téléspectateurs yi dafay fekk.
Waaw, dëgg la de.
Ndax ñaawaay bu rëy.
Man sax xaw ma loo wax da nga ni sa kanam gi.
Nit amul fitu xëy teg ko ci télé bi.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Xam nga li gën a neex ci àdduna mooy ñaaw xam ne da ngaa ñaaw.
Bilaay Njaay.
Te man
Ma wax la benn affaire.
Pourtant tu es mignon de.
Xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk de, Njaay.
Yow comme am nga fitu xëy toog ci télé, man aw ma ko. Maa ngi yow bokkuñu, Pape.
Waaw.
Non, sa gan ñooñu dama leen di nuyu.
Ceddo.
Waa groupe Ceddo.
Ñu ngi lay fay.
Dama leen di nuyu bu baax a baax, ay ndaanaan lañu, kàngam lañu ci li ñuy def. Boole ceeki dañ ci boole fulla.
Mbaa yaa ngi dégg xalam gi ci suuf?
Waaw.
Tey nag damaa wolu sa yeneen ñaari papa.
Am na kenn koo xam ne dama lay bàyyi surprise bi. Mais Waaw, xalam googu.
Waaw. Léegi nag Njaay.
Waaw.
Ah, ñu bàyyi la nga gàttal rek.
Noo ma koy waxee?
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Doore yéen kay ñu xëy ndal Observateur mi xëy dikk ak ñun ci Karim Wade, doomi Abdoulaye Wade mi ñu journal bi ne bu sàgganul dana mel ne Batoor Gueye ma tamoon da mel ci lan. Yéen kaay bi nañu lii moo xew moom Karim Wade, jamono ji nga xam ne ñoo ngi koy lijjantil ay koom naan jël nag jëlul, jamono ji nga naan ñoo ngi dafa ngembal alal réew mi, am na kon lu ñu ko gisal lu toll ci 40 milliards ak juróom-ñaar yoo xam ne ci benn compte bu nekk ci Singapour la ñu ko fekk. Nee nañu compte boobee nga société ba ko moom ñu naan ko African Handling Service, Karim Wade moo moom société boobee. Yéen kaay bi nañu lii tax na kon moom Karim Wade bu sàgganul diggam ak waa Cour répression enrichissement illicite nar naa taq suuf. Ba tey yéen kaay bi xëy ñu xamal ne waaye Karim Wade nag li mu koy def mooy waru bëy, boo koy dugal ci mpax sax du tey ngay dégg làmmiñ ba. Ba tax na dem na ci fi nga xam ne moo di groupe de travail bu Nations Unies ba nekk ca Genève ngir kalaame ji fa nguurug Macky Sall ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg a tëye ci kaso bi. Yéen kaay bi Observateur xëy ci noone ba tey dem ca ba jeex Karim Wade ak li ñu koy toppee. Beneen journal bu ko feel moom Observateur ci mbiru Karim Wade ak li ñu koy waxal moo di journal bi nga xam ne moo di Le Quotidien, moom it dellu si waat na ci la mu gis moo di Karim Wade ak li ñu ne moom la amee ni teranga ci koom ñu fekk ko ca Singapour toll na ci 40 milliards ak juróom, mu di 45 milliards. Yéen kaay bi demul sax ñaar ak ñett, la mu wax moo di Karim Wade un dragon à Singapour. Loolee tënk na lépp. Ba tey journal bi di ñu xamal ne lu aju kon ci li nga xamante ne ji moo di parquet spécial tey ji lay def réquisition jëme kon ci mbirum Karim Wade moomee. Moom Karim Wade ak li ñu koy toppee, beneen yéenekaay bu ci wax moo di Enquête. Enquête la mu gis mooy am na leneen coow loo xam ne mi ngi toll kon ci 40 milliards ak juróom, une énigme à 45 milliards. Yéenekaay bi moom moo wax loolee mu di kon mbirum Karim Wade. Gis nga nataal bi, Karim mi ngi dóor grand bubu jamono ji, jël loxo bi teg ci bopp bi di wokk. La ci journal bëgg xam mooy xamul ku jaaxlewul, waaye moom Karim Wade moomee jaaxle na. Karim Wade ba tey ak li ñu koy waxal ci beneen yéenekaay moo di Libération. Daanaka photo enquête bi la indi, waaye lam ci wax mooy Karim doxleetul, Karim mal barré. Journal bi nañu am na lenn loo xamante ne ji ma ngay ñuul ci moom le mbir, mu di lan li ñu gisandoo Tahibou Ndiaye ci moom le mbir ña ngi ko ciy tudd. Bu ñu sàgganool tamadu copie bu moom Tahibou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite woon cadastre, njiitu réewu Sénégal ba woon di Abdoulaye Wade ku yóbbu séntu ko Ndakaaru. Populaire xëy nañu ko xabaar mu ni lan, nee nañu góor gi Abdoulaye Wade, président Sénégal ba woon, ñi ngi koy séntu Ndakaaru àllarba 23 ci weeru avril ci la ñu koy xaar. Waaye nag na ko leer na ñi ngi koy xaar ndax gaayam yi muy waa Parti démocratique sénégalais li ñu bëgg moo di defal manifester dem aéroport teertu ji Abdoulaye Wade. Loolee journal bi di Populaire nañu ñi amee nguur gi ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey ci yéenekaay bi sax kaddu Seydou Gueye mi nga xamante ne ji moo amee kaddu parti bii di APR, ñoom yëfi daal joxuñu ko benn ful la, dañ ko banaliser moom ñëwuk Abdoulaye Wade googee ci fi nga xamante ne ji moo di Sénégal. Observateur moom it ñëwaat ci ñëwuk Abdoulaye Wade gi, dañu xamal ne kon samedi la fi war a ñëw. Direct Info nañu en tout cas am na ñoo xamante ne ji bi ñu yëgee ne Abdoulaye Wade dafay ñëw fii ci Sénégal, daanaka république bi ci boppam moo yëngu. Bari na ñoo xamante ne ji seen fit da doon tëgg tuus. Mi ngi nii, la république tremble. Abdoulaye Wade miy ñëw ci Sénégal dina fi lijjanti mbirum Karim Wade. Abdoulaye Wade miy ñëw ci Sénégal ñi ngi koy sóor ci élection locale yi. Abdoulaye Wade miy ñëw ci Sénégal ñoo ngi koy xaar ci partem bi. Loolee lépp ñu ciy xaar góor gi tax nga Direct Info xëy ñu xamal ne ñëw ko Abdoulaye Wade gi mi ngi yëngal kon li nga xam ne moom moo di république bi. Ñu dem feneen bu wax ci leneen mu di Walfadjri xëy dikk ak ñun ci Ibrahim Boubacar Keïta, njiitu réew bu Mali bi nekkoon Sénégal nga doon ñaari fan la fi doon amal. Yéenekaay bi nañu démb moom Ibrahim Boubacar Keïta ak Macky Sall janoon nañu ak taskatu xabaar yi, waaye li ñëpp doon xaar ñu wax ci mu di mbirum ATT Amadou Toumani Touré, journal bi nañu waxuñu ci leneen lu ñu wax. Le Soleil.
Moo ñu ko xëy wax nganuk Ibrahima Boubacar Keïta tax na kon wàllu dem beeg dikk bi ci diggante Ndakaaru ak Bamako ci chemin de fer bi, yéenekaay bi nañu loolu danañu ko réhabilité waat, danañu ko defaraat kon ba mu baax. Dañuy wutali wàllu tàggat yaram, dem ci yéenekaay bi nga xam ne moom mooy yëngu ci wàllu lamb, mu di Sunu Lamb. Sunu Lamb xëy ñu xamal loo xamante ne ji ñu bëri kon bëggoon nañu koo xam, moo di diggante Guy gi ak Zos. Boobu le combat, kan moo ciy favori? Boy Bambara joxe na ca xalaatam. La mu wax moo di combat ba Zos mooy favori, waaye yamu ca dem moom Boy Bambara am na leneen lu mu ca teg. Li mu ci teg moo di Guy gi bu fekkente ne sa sàggan na kon, maanaam bu fekkente ne Zos sàggan na ba Guy gi jaar ci ay côtéem, na ko leer ne moom Zos combat ba fa muy mujj dañ ko koy nettali. Pape Cheikh, fa muy mujjee di loo xamante ne ji lu doy waar la. Jàngat boobu def nañu ko jëmee ci ñi amee jàngoroy sida ci réewum Sénégal. En tout cas wax la ju xaw a doy waar, ndax nee nañu ci 626 nit yoo xam ne amoon nañu doomu jàngoro joojee, 436 yi ay jigéen lañu, 186 ay góor lañu. Am na ci koo xamante ne ji moom mi ngi wax, nee na bi ko docteur bi ne dafa amee jàngoro sida joojee, la mu bëggoon rek mooy xaru. Li ci gën a doy waar nag muy lu daw yaram, Salimata la tudd, sant ba dañ koo nëbbu ngir bañ nit ñi xam kan la, waaye moom nee na jëkkëram moo ko wàll jàngoro sida ji, laata muy génn àdduna baalu na ko àq. Muy lu doy waar, Pape Cheikh.
Merci. Lu ne yaa koy wax Ndiaye, ba ci kat ba suba.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu ngi lay gërëm. Papa Lam photo ñu, ah mbokk ndeyam Njool, ah Njool mi ci yeel yi nga xam ne ba la def photo ay tànkam day génn. Man bëgguma Njool di ma photo. Youssou Ndour rek a ñeme Njool. Njool bu lay photo ay tànkam day génn.
Ay tànkam
Ah Njool musulaa photo wala da ngay koy sàng sutura.
Njool photographe.
Waaye yow Njool saa yi photo ay tànkam génn.
Mooy suñu photographe.
Leer laa wax.
Nag bàyyi.
Njool saa
c'est le photographe attitré, mais Njool suñu.
Pape Lam, c'est mon photographe.
Ah.
Ouais, j'ai un photographe.
Kon Pape Lam bu ñu photo da koy photo moom. Ñun Njool duñu photo ñun.
Voilà, alors madame Kane Ami Ndiaye, ñu ngi koy nuyu Medina. Ñu jël beneen téléspectateur balaa ñuy biral xalam gi ak suñu ñaari gan yi nga xamee ni ah fàttali koo xew de 25 000 la ñuy joxe léegi, ku dugg am 5000. BMW moo koy maye nag. Allo allo allo.
Oui, bonjour.
Bonjour.
Naa def?
Ah, maa ngi sant bu baax.
Ça va?
Waaw kay, ndax ñu mën a siggi kooku.